Léegi nag li indi jaaxle mi mooy bokk na ci taarif yi mu indi, joxoon na la Sahl ibn Abdullahi Tasturi, moom lañ waxoon ne kan laa war a àndal, mun la demal ànd ak tasawuf yi, ndax ñoom bañuñu dara, loo xam defal, la yastankiruuna shay'an. Ci biir loolu ci page 140, ci page 41, page 42 mu indi la taarif bu baax boo xam ne tasaw Sahl ibn Abdullahi Tasturi moo ko wax. Léegi laaj bi mooy Sahl ibn Abdullahi Tasturi li mu wax nii, taarif bii may bëgg a wax nii ak la mu wax ne sànq, est-ce que mën nañoo ànd? Sahl moo wax ne asuufiyu man safa min al kadar wamtalaa min al fikar wanqataa ila allahi min al bashar wastawa indahu zahabu wal madar. Suufi mooy ki nga xam ne dafa set wecc ci ak tilim tilimu xol. Suufi mooy ki nga xam ne dafa fees dell ak xalaat boromam. Suufi mooy ki nga xam ne dafa dog mbindeef yi, jub dëgmal yàlla rek. Suufi mooy ki nga xam ne dërëm ak dara la yemale. Léegi tasaw lii mënees na ko dégg ndax am na yu baree bari yu mën a àndal. Waaye li ñu waxoon sànq ne Sahl ibn Abdullah moom la digaloon waa ji ne ko demal ci sufiyanke yi, ndax sufiyanke yi daanaka lu nekk am na ci ñoom tawil te duñu bañ dara, te loo def daal dana la mën a baal. Est-ce que mën naa ànd ak lii mu ñu joxaat nii ci beneen page bi ko topp? Yaakaaruma ko. Kon ban lañ ci war a jël? Bi am yu mu nuróol, te taarif bii nii am na yu mu nuróol yu bari lool, yu bari lool. Waaw, mu ne mu indi ay taarif yoo xam ne am na yoo xam ne yu siiw la. At tasawufu huwa alxuluq, fama man zaada alayka fi lxuluq zaada alayka fi tasawuf. Kooku Junayd moo ko wax. Tasawuf maanaam kii la, jikko la. Ku la ëpp jikko yu rafet moo la ëpp tasawuf. Lan la moom bu indee taarif yu baax yooyu lan la ci yokk? Mu ne wa zahiru hadihi al ibara la gubaara alayhi. Mu ne man awma ak problème ak ibaara yii Junayd wax wala ibaara bii Junayd wax, lii moom amul problème, lii moom baax na. Gayra annahum yaquluun, daf koy yàqaat, maanaam li mu la jox ci lu baax daf koy màbbalaat ci saasi. Gayra annahum yaquluun, waaye nag ñoom sufiyanke yi dañuy wax ne inna ahsana ma yufassaru bihi alxuluq, li gën a rafet lu ñuy firee jikko mooy al iraadu an al i'tiraad, al iraadu an al i'tiraad mooy nga daati ak kontar moom nga woon ko gannaaw, maanaam nit wax def dara nga koy weddi, loolu mooy jikko. Maanaam man loolu sama fa kan moo wax loolu? Kan moo wax ne xuluq jikko niñ koy firee ci tasawuf mooy al iraadu an al i'tiraad? Mu ne wa huwa ta'kiidun li madhabihim fi adami al inkaari ala ahadin wa in irtakaba ma shaa min al jaraim. Mu ne li ñu firee xuluq, xam nga tasawuf daf Junayd daf ne tasawuf mooy jikko, mu indi taarif boobu ba noppi daal ne la nag li ñu jublu ci tasaw ci xuluq nag ñoom mooy nga bàyyi di contre nit ñi, nit def dara nga naan ko lii dafa xaraam, lii baaxul, lii nangam, nee na nga ñàkk a def loolu, loolu mooy jikko ci mutasawifa yi. Nee na loolu nag wax jooju ñu wax ne al iraadu an al i'tiraad, nee na loolu ta'kiidun li madhabihim, dafay dëgëral seen madhab bi ñu am ñoom sofiyanke yi ci ne nit warul di diingat kenn, donte kam war a diingat kooku dafa def lu ko soob ci ay ñaawteef, waaye kenn waru ko diingat. Loolu mooy jikko ju baax ji. Ah, ku ko wax? Kan moo wax loolu? Kan moo wax ne al iraadu an al i'tiraad mooy xuluq? Est-ce que li nga jublu ci al iraadu an al i'tiraad, li nga ci déggee loolu la ci mutasawifa yi déggee? Li ma xam ci al iraadu an al i'tiraad mooy nga won gannaaw i'tiraad dogalu yàlla, maanaam yàlla def dara mu lay xaw a naqareek ngay xaw a am position booy taxaweek yooyu ci mbir mi, loolu nga won ko gannaaw. Maanaam yow anta laa taatarid abadan ala qadaillahi wa qadarihi, ala aqdaarillahi wa qadarihi. Maanaam li yàlla di dogal bu ci Waaw, loolu mooy mbir mi. Sëñ Abbas dafay wax ne lu di dogal bu naqaree nangul te muñ, te xam ne buur ba moo ko def te moo ko sañ, te lu mu def ci ab jullit mooy lay yiwam bu wér, mu xam wala xamul Yàllaay ka xam. Wax na ci Alxuraan: asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum tanabbahu thumma asa wa huwa sharrun lakum. Ma tekki leen baat yi ci ay wolof namu amaana ngeen di dob sib dogal ci am mbir te fekk mooy la gën di ñeel leen ci lu bir. Nooneet la ngeen di bëgge mbir daw jëm ca mu neex ci xol te mujj ga réccu am ca. Lii mooy al iraadu an al i'tiraad. Kenn mos wax ne al iraadu an al i'tiraad mooy bu nit defee dara bu ko wax dara, mooy bu Yàlla dogalee bu ci wax benn baat. Al rida, al iraadu an al i'tiraad. Waaye jëmmi nit def dara nga bàyyi ko ca, loolu musul am ci tasawuf. Bul contre kenn, nit ku naan sàngara bu ko wax dara, bul wax lu xaraam, nangam xaraam na, nangam dagan na, al amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, loolu bu ko def. Ah, loolu nag musul am ci tasawuf koo xam ne noonu la déggee tasawuf. Waaw, waaye nag loolu mooy taarif yu jadd la lay jox, wala mu jox la taarif bu baax daati indi taaliqam ci suuf, yàqaat li mu tabaxoon lépp. Dafay xamle wala dafay ŋàññi, la adri. Dafay wone dëgg ji lan mooy tasawuf dëgg-dëgg, wala daf la koy won ngir nga mën koo sori. Loolu laa jàpp, daf la koy won ngir nga mën koo sori. Yooyu nag ñu wax ay tàmbali la rek yuñ doon wone borom téere bi nan la déggee tasawuf. Waaye lii sababu tey jotaay bi dëgg-dëgg mooy beneen lettre, comme niñ ko defee woon démb ci al risalatul fadl, al daairatul fadliya wala daairatul fadli, risaala ba Cheikh yónnee woon kenn ci kilifa réew ma doon ko ñaax. Tey nag ñu ñëw ci beneen risaala. Beneen risaala bii nag moom borom téere bi risaala bi mu indi ko arrangé wu ko, mu indi ko ndax su ko indee nit ki def ciy dégg leneen bokkut ak bële. Bu démb bi bi mu ko indee li mu soxla moom mën na koo cuqat indi ko bàyyi leneen. Waaye risaala bii nag tey mënu cee indi dara, ndax faqra bi nga xam ne ci la risaala bi nekk dafa am luy contre loolu, lu mënta dëppoog loolu li mu bëgg a indi, loo xam ne dafay nekk ci même faqra bi. Léegi nag ni mu mën a def mooy ñàkk koo indi te commentaire ko, loolu kese moo mën a nekk. Waaw, loolu nag léegi ci xamle tasawuf la bokk, xamle tariqa tijaan la bokk wala ŋàññi ko, xamle seenug jàdd yoon la bokk wala ŋàññi ko. Ndax li ngay tegtaloo yow mënoo koo indil nit ñi ngir tegal leen ko ñu gis ko, mënoo loolu. Li nga man mooy ñàkk koo indi ba pare wax ci. Loolu la borom texte, borom Taqdisul Asxaas nag di def fii nag ci juz bu njëkk bi, page 447. Foofu daf doon wax ci ay mbir yu garaaw yoo xam ne yenn gaa yi dañ koy def ci loo xam dafa juuyoo ak sharia, wala ñu koy woote woo, wala ñu koy fatwa te mu juuyoo ak sharia. Fatwa diw bam ne xaw ma ñeenti rak, ñeenti kabaru tabaski yi ñu wax allahu akbar allahu akbar ci jàkka yi, fuqaha yi rek xamuñu ci la xew, waaye am na leneen loo xam ne ci baatin nangam ak nangam manes na koo def ci heure sangam ak sangam. Keneen daati waxaat beneen jaamu Yàlla feneen ne nangam ak nangam, yooyu la doon indi. Daat ci indi nag benn wax, mooy lii ma leen suluñeel nii. Mu ne wala yabudu anha, yii ma wax nag du ko sori, yii ma wax ni mu jàddee ak jàddam soriwul, jàdd gim jàdd soriwu ko. Fatwa Cheikh Tidiane li talaamizihi, fatwa bi nga xam ne moom la Cheikh jox taalibeem yi, bi jawaazi lujuu'il mudtarri minhum ila al aswaaq, ne dagan na ki nga xam ne dafa ñàkk pexe, dafa loru ci ñoom taalibe yooyu, ñu dem ci marché yi, fa yaxudu min altaami qadra ma yataqawwatu bihi, mu jël ci aw ñam wi nit di jaay, maanaam Ku ci xiif rek yéen taalibe yi, am na fatwa bu Cheikh def ne taalibe yi ku ci xiif da ngay dem ca marché, wala ku ci loru da ngay dem ca marché ba nga fekk gaa yi jaay, nga comme da ngaa loru nga jël ci seenum njaay loo xam ne mën nga cee dund daati lekk. Wa qaasa zalika, Cheikh daati natt loolu nag, daat koy qiyaas ala jawaazi aklil maytati inda littiraar. Mu qiyaas loolu ci lekk lu médd su nit ki loroo. Maanaam masalan Cheikh daf ne ku ñëw ku képp ko xam dafa loro ci yéen na dem ci marché ba, lu mu fa fekk na ko jël, na suur rek, wala na loram googu dañ. Su loram googu dañee nag baax na. Waaw, loolu moom lu dagan la. Nee na fatwa boobu Cheikh moo ko jox taalibeem yi. Cheikh bi mu ko joxee nag daf cee daliloo, daf cee sukkandiku ci ne ndax Yàlla daf ne ku loru moom mën naa lekk medd te medd dafa xaram. Nee na ci loolu la Cheikh sukkandiku ngir mën a daganal taalibe yi ñu def loolu. Xam nga loolu du jëf ju baax, waaye moom gis na ne Cheikh fatwa na ko. Waa léegi indil ñu texte bi, defu ko. Daf laa ixaala ne la boo ñëwee ci Jawahirul Maani jukki juzu thani page 174, daf la faa yóbbu rek, mais kiiwu ko, maanaam laalul ci texte bi dara comme ni mu defoon démb, indil la texte bi wala mu indi ca dara. Déedéet, bii moom mënu cee indi dara, daf la koy mën a wax noonu rek nga dem. Soo tàyyeelee demaat ca téere ba nag da ngay am problème, ndax da ngay gëm ne lii mu wax nii nii la mbir yi demee foofu, te njuumte la lu rëy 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 nag, njuumte gu rëy rëy. Léegi nag ni ñuy def mooy ni ñu defoon démb rek, indiwaat texte bi, jële ko ci Jawahir Maani, liir ko ba mu jeex, ñu xam ban fatwa moo nekk ci biir texte boobu. Salaamaaleykum wa rahmatulah. Waa mbokk yi, ñu ngi nuyoowaat di dabaatal ci wax ji ñu waxoon sànq ci texte bi ni mu tëddee ci Jawahir laata ñu cay ñëw. Ñu leeral benn mbir, maanaam borom Taqdisul Ashxaas dafa tëral ci biir téere bi benn bunt wala benn mabxas boo xam ne daf ko tuddee an nataij al xatira al mutarattiba ala ictiqaadi anna bacd al ashxaas yubaaxu lahum al xuruj an alsharia. Yan résultat yu ñaaw wala yu danger moom mooy aju ci gëm gi nga xam ne moom la ñuy gëm, wala gëm gi mutasawifa yi gëm ne am na ñenn ci nit ñi wala ci nit Yàlla yi ñoo xam ne sañ nañoo génn sharia, loolu dagan na ci ñoom. Gëm-gëm boobu nga xam ne moo am ci ñoom, yan résultat la mën a indi wala yan résultat la indi ba noppi? Gëm ne am na ñenn ci nit Yàlla yi ñoo xam ne sañ nañoo génn sharia bi, maanaam def loo xam ne lu génn sharia bi la. Gëm-gëm boobu, gëm gi ko mutasawifa yi gëm, yan nataij la am, yan résultat moo ci jóge? Natiija bu njëkk bi mooy at taqlil min sha'ni shariati wa intiqaasi ulamaiha. Natiija bu njëkk bi mooy résultat bu njëkk ba ca génne mooy néewal gu ñuy néewal sharia, néewal maanaam mbirum sharia ñu woyefal ko ba pare di ŋàññi wala di tuutal boroom xam-xami sharia yi. Loolu mooy premier résultat bi génnee ci seen gëm-gëm boobu. Kon natiija moom foofu leer na ne moom maanaam nit yi tasawuf yi moom dañuy néewal woyefal mbirum sharia ba noppi di tuutal borom xam-xami sharia yi, maanaam di leen xas wala duñ leen teg fenn daal. Loolu mooy résultat bu njëkk bi. Loolu mi ngi ko wax ci 430, page 430. Bu ne natiijal ula nag dafay indi ay lum koy dëgëralee, moo xam ay xew-xew la wala ay xikaayaat la yoo xam ne mi ngi koy toxalee ci ay téere ngir dëgëral loola mu teg. Loolu mooy natiija bu njëkk bi 430. An natija thaniya mooy aljahlu bi sharia wa taxdir min taallumiha. Résultat ñaareel bi nga xam ne moo tukkee ci gëm gi ñu gëm ñoom ne am na nit ñoo xam ne sañ nañoo génn sharia bi. Résultat ñaareel ba ca tuppee mooy ñu jaare fa réere sharia ñoom ba noppi yamuñ ca, waaye di tere ku jàng sharia, maanaam di tere taalibe yi ñu jàng sharia. Loolu bokk na ci résultat yi tukkee ci seen gëm-gëm boobu. Ba noppi nag daati indi yuy dëgëral loola mu teg. Loola mi ngi ko def ci 438. Ci biir foofu nag, ci biir réere sharia googu, ci la indi texte biñ bëgg a wax, waaye dañoo bëgg a àggalelee rek. Maanaam ñetteelu résultat ba ci tukkee ca loola mooy muaadaatu talabatil ilm alshar'i, noonoo gu ñuy noonoog ñiy jàng sharia. Ñoom sufiyanke yi ñooy def loolu, noonoog ñi jàng sharia. Mu indi ay xikaayat wala ay nettali yoo xam ne day dëgëral loolu mu wax. Loolu mi ngi ko def ci page 448. Yi ay résultats yu tuxoo ci gëm gi nga xam ne moom la mutasawifa yi gëm ne am na ñenn ci doomi aadama yi sañ nañoo génn sharia. Bañ gëmee lool nag am na ay résultats yu ci tukkee, moom laa leen wax nii ak page ya mu nekk. Ci résultat ñaareel bi te mooy réere sharia gu mutasawifa yi di réere sharia ak di ŋàññi wala di tere ku ko jàng. Ci biir natiija boobu ba mu koy leeral ci la indi ay fatwa yu bari yoo xam ne ay mutasawifa ñoo ko def. Mu wax nekk ne wala yabudu min hada ci page 447. Wala yabudu min hada mooy page bi ma wàcce woon léegi. Fatwa Cheikh Tijaani li talaamizihi bi jawaazi lujui almuttarri minhum ila al aswaaqi fa yaxuda min altaami qadra ma yataqawatu bihi wa qaasa dalika ala jawaazi akli almaytati inda al ittiraar. Mu ne loolu cheikh fatwa boobu mi ngi nekk ci Jawahirul Maani juz bu ñaareel bi page 174. Waxoon naa nag li tax indiwu ko woon, lu tax moom nanguwul woon a indi page ba, texte ba comme ni mu ko indi woon démb. Léegi nag ñun li ñuy def mooy wàccee nañ texte bi, nit ñëpp liir nañ ko, waaye dañuy ànd ak yéen liirandoo texte bi ci boppam ci biir Jawahirul Maani. Léegi nag man Jawahirul Maani bi ma yor nag bokkut ak Jawahirul Maani bi nga xam ne moom la borom taqdis di sukkandiku. Man jawahir bi ma yor moo nekk Daarul Fikr, Daarul Fikr ishraaf maktabul buxuusi wa diraasaat. Boobu nag ci page 194 ci jukkib ñaareel bi ci la risaala bi nekk. Mu wax ne wa mimma kataba bihi ila kaafati talaamizihi. Lettre bi cheikh mi ngi ko bind taalibeem yépp, am jëmale ko ci ñoom. Texte lettre bi nag mooy baada alhamdi baada albasmala wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam walhamdala ak yooyu yëpp. Qaala radiyallahu anhu, cheikh wax ne baada asalaami aleykum wa barakatuhu wa rahmatullahi wa barakatuhu wa amma baad falladi usikum bihi wa iyaaya almuxaafadatu ala qawlihi sallallahu alayhi wa sallam thalathun min almunjiya thalathun munjiyatun wa thalathun muhlikaat. Am ay ahadis yu bari yum wax. Texte bi dafa gudd lool, moo tax daanaka dañ koy tënk ci wax rek. Fii daf doon ñaaxaate ci nit ñi di jéggale ak di bañ a di taal fitna, ak it di muñ ci tooñ yi nga xam ne moom lañ leen di tooñ, suñ leen tooñee ñuy muñ. Indi fa tamit ay aaya yoo xam ne dafay dëgëral loolu, bokk ci Wa tammat kalimatu rabbika alxusna ala bani israila bima sabaru, muñ ga, inna Allaha maa sabirin, ak wa man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudiicu ajra almuxsinin, ak wa in aaqabtum fa aaqibu bi misli ma cuuqibtum wala in sabartum la huwa xayrun lissaabiriin. Yooyu yëpp di indi ay laaya yoo xam ne dafay ñaaxaate ca loola. Indi nag wàllum sant Yàlla yépp ci texte bi ni mu ñëwee. Ba ñëw nag ci ñaareelu page bi ma leen wàcceel nii, mooy fi ma rëdd ay rëdd ci suufam. Loolu nag laa soxla ci wax ji, te loolu tamit moom la borom taqdis doon junj, mooy fi mu doore. Waaye nag lii lépp nag li tax indiwu ko, yéen da ngeen ko xam ci biir, ndax lii dafa wuuteeg fatwa bi mu wax. Mi ngi tàmbali mu ne moom Cheikh mu ne wa uxadirukum, maa ngi leen di moytuloo, li kulli man xawalahu llahu nicmatan, ci képp koo xam ne Yàlla da ko xéewal, maa ngi koy moytuloo an yamudda yadahu biha, mu tàllal ab loxoom ci xéewali Yàlla jooja, fii ma la yurdillaha, ci loo xam ne Yàlla gërëmu ko. Maanaam maa ngi leen di moytuloo kenn ci yéen Yàlla may ko xéewal, mu jël xéewal googu di ko def ci loo xam ne Yàlla gërëmu ko. Lu mel nan? Mu ne mislu shiraa il xamri wal wuquuci fi zina, lu mel ne jënd sàngara di ko naan. Ndax sàngara pour nga naan ko da ngay fay xaalis, xaalis boobu Yàlla moo la ko xéewal, xéewal googu nag Cheikh nee na maa ngi lay moytuloo nga koy def ci lu ñaaw. Wal wuquuci fi zina, ak tàbbi ci njaalo. Wa maddil yadi biha fi l muamalati fi riba, wala ngay jëflanteeg ci sa xaalis nga ci liggéey ci wàllu riba. Aw sarfiha fi wujuhi talabi riyasati wa saltana, wala ngay jël sa xaalis boobu di ko xëpp ci wutuk nguur ak koom-koomu àdduna. Aw fi talabi isayatil muslimin, wala nga soxla ko ngir rek mën a lor mbindeef yi, ngir lor sa mbokk jullit yi. Min safki dimaihim, ngay utiliser sa xaalis bi la Yàlla xéewale wala sa doole ji la Yàlla xéewale ngir di tuur seeni deret. Wa dahbi amwalihim, ak di fëkk seeni alal. Aw hëtki xarimihim, wala ngay xotti seeni worma. Aw bi idaayatihi walaw bi aqalli qalil, wala nga leeni lor ak lor ga lu mu tuuti tuuti. Fa inna alfaila li hadihi al umur bima an'ama allahu alayhi, ki nga xam ne mooy jël la ko Yàlla xéewale mu koy utiliser ci yii nga xam ne moom laa lay moytuloo, kooku mustaxiqun li salbi nicmati min allah, dafa yayoo ku jekk la ci Yàlla nangu xéewal googu mu ko jox te mu koy def fu neexul Yàlla. Maa ma yaaradu lahu min maqtillahi wa gadabihi, ànd ak mu am meruk Yàlla ak ŋàññuk Yàlla subhanahu wa taala. Fa in faala al umuura aw baadaha bima an'ama allahu bihi alayhi, képp ku jël nag li la Yàlla xéewale wala nga jël ca lenn di ko def ci yenn ci yi ma wax nii, mooy naanum sàngaraak, tàbbi ci ay njaaloo, tooñ nit ñeeg, wut koom-koomu àdduna ak nangam ak nangam, ku def yooyu kooku walam yara min Allahi salba ni'amihi, te gisul ne Yàlla nangu na affaire bi, maanaam yaa ngi def lu la neex te Yàlla defu la dara. Su loolu amee fal ya'lam, na xam fi nafsihi ci boppam ne annahu mimman yaxillu alayhi gadabullahi wa suxtuhu fi dunya wal axira, na xam ne merum Yàlla wàcc na ci kawam àdduna ak alaxira, mu yëg ko ak mu ñàkk ko yëg. Wassaidu ida waqaa fi cheyin min hadihi al umur yara an qaribin taajil al uquba, ki texe su tabbee ci lenn ci mbir yi balaa yàgg dana war a gis ne moom Yàlla mbugal na ko. Wa yara tanbiha fi qalbihi min allah, Yàlla dana ko gindi ngir mu xam ne ci xolam, mu xam ne Yàlla subhanahu wa taala da ko mere.
Mu xam ne anna hadihi al musiba waqaat ala tilka al fi'la, mu xam ne mere gii ko Yàlla mere nag mi ngi aju ci jëf ji mu jëf. Lii lépp waa ji indiwu ko. Ñu yokk ci ba tey.